Toog xaar Yàlla. Ay Pape Niang, liggéeyal Yàlla rek moo la ñor, nga ànd ceeg ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo leen ñor. Waaye xaaral ma toog xaar Pape Niang, xam naa Yàlla dina ma booleeg moom. Moom de kër gu mu dugg dana fa bàyyi xar ak xotti, bàyyi fa sax lu mu dépensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex. Jëm lu metti moo fa xam, lu doy waar. Mënuñu leen cee wax lu bari. Li ñu dégg rek ci téléphone fi lañ mën a yem, mais nañu dem ngeen gisal seen bopp. Damay wax ni essayer de ne pas pleurer rek lay doon. Ndeysaan, kaa bu nekk dem nañ ci, waaye kaa bii nga xamante ni ci la ñu jëm, kaa bu doy waar la. Soxna si ñàkk gu tar moo ko dab ba tax amul sax dëkk. Fii nga xamante ni fi la dëkk mooy maison abandonnée yi nga xamante ni seeni borom dañ leen a ñàkk lépp a ngi. Moom mu ñëw fekk kër goo xamante ni dañ ko abandonné, moo fu mu dëkk njabootam. Essayer de ne pas pleurer lay doon. Kaa bu nekk jëm day lool. Nañu àgg ci biir. Baye Paté, duggaguñ ci biir kër gi, waaye man sama xol dafa tooy, parce que xam ngeen ne fii nga xamante ni fii lañ ñëw, maison abandonnée la. Ñàkk fu mu dëkk mook njabootam moo ko fi bàyyi. Ñàkk gu tar, ñuy dunde ci situation bu doy waar. Xoolal bâtiment bi, ñi fi dëkkoon dañ leen a génne ngir ñàkk a wóor gu mu ñàkk a wóor. Jaan yeeg lu nekk ngi fi, amul buntu néeg, amul sax buntu kër. Mu ñëw jël njabootam gi dëkk fi ak ñoom. Nañu àgg ci biir. Lu metti yàgg na àdduna. Salaamaaleykum. Booy, na nga def? Yaay Mariama Badiane, maa ngi lay nuyu di la ziar. Fii ñu ñëw mooy fan?
Fii mooy Kër Massar, fii quartier Aliou Diallo la tudd.
Quartier Aliou Diallo.
Waaw.
Depuis ñaata temps nga dëkk fii?
Fii depuis 2000 laa fi dëkk.
Depuis l'an 2000.
Waaw.
Nga fi dëkk.
Waaw.
Fii nga dëkk, kër gi yaa ko moom?
Déedéet, moom ma ko de. Kër gi daam ñu ko moomoon. Ñooñu ñu jox leen kër ñu dem. Comme que man nag awma kër te awma njëgu luyaas, looloo tax ma dëkk fi. Gis nga dëkkuwaay bi nu mu mel. Amul douche, amul ndox, amul courant, amul dara. Waaye nag ñàkk pexe moom pexe la, ndax boo amul foo jëm te luyaas weer ak moromam dafa jege, faaw rek nii nga mën a def, bokk ak xale yeeg yooyu nekk fi. Maak sama njaboot nag depuis boobu ba léegi nag maa ngi fi.
Mais fii wóor na?
Fii kay dañuy dundee rek, Yàlla rek moo ñuy sàmm, sàmm njaboot gi rek. Waaye fii moom ku ko gis rek nu mu mel wóorul, ndax néeg yaa ngi amul benn palanteer. Gis nga ni ñu taqalee fii ci ginnaaw boo demee, ndax xale bi foofu la daanoo ci ginnaaw nii. Moom moo taxoon sax ma jël seen numéro yokku gën a woote pour ku ma ci dimbale ma mën kaa faj. Ndax mekk jeudi rek laa jóge hôpital te dañ maa laaj, parce que néewi néewi bi li ma ci jotoon a def yëpp def naa, waaye néewi néewi bi nee na foog ñu opérer ko daal pour mu dañ. Te wax dëgg Yàlla fu mu toll nii moom aw ma dara lu mu aw am, maanaam daal yoruma dara.
Bëgg nañoo xam nan ngeen di dundee ci kër gi.
Ah, metti na, metti na torop, ndax kër gu amul ndox, amul courant, bu guddee balaa timis nga fat say waa kër. Gis nga fi rajo sax doo ko dégg mu wax fi, du télé du dara. Maak samay waa kër ñii laa fi dëkkee nag, yàgg naa fi torop, waaye nag maa ngi muñ, ndax lu waay muñ ndax xëñ na bu yàggee dina jeex.
Ñaata tuut tànk nga am?
Am naa, bu dee wax dëgg rek, am naa 10 bant. Yaa ngi dégg, am naa 6 góor ak 4 jigéen. Waaye nag nekkin bi dafa metti torop ba munuma leen a yor ñoom ñëpp.
Ñii dama leen a jox seen bàjjen, ñii ma yóbbu leen Casamance parce que joolaa laa. Sama jëkkër amul doole, liggéeyul, maa daan dem di liggéey di ñëw. Waaye léegi kër gi kenn nekkatu fi ndax tasaare naa ñi ñëpp. Léegi mënatuma bàyyee xale yeeg ak góor gi, kii mooy sama borom kër. Mënuma bàyyi xale yeeg góor gi ñu nekk fi. Léegi ma obligé bàyyi liggéey bi nekk ak ñoom. Ñuy bay nii ci ginnaaw, ci ginnaaw la ñuy bay. Léegi bu loolu ñoree ñu dem jaay ko, luñ ci am ñu suturloo ko. Waaye aw ma benn doom buy liggéey bu nga xamee ne bu weer bi dee dina am salaire, déedéet.
Ndax léeg-léeg jafe-jafe kër dina leen faral di dab ba sax lenn ci ndékki wala añ wala leer reer manqué ci seen dundu, ndax dina leen faral di dal?
Loolu kay maanaam mën laa wax ci gàttal ci lañ dëkk, ndax fii ñu dëkk nii rek xëy na Yàlla moo ñu fi teg ba tey, waaye naroon nañoo yëkkati bu yàgg. Waaye nag xëy na Yàlla fu mu la bàyyi rek Yàlla moo lay sàmm, ndax Yàlla moo ñu ci ndax. Waaye chef de quartier baa ngi fii sunu ginnaaw. Barkaati démb rek la ma woo ne ma jox nañ ñu dele, ma ne ko ay la yéwén de, jullit de boo koy dimbale danga koy dimbale ci la mu ñàkk. Man aw ma dëkk waaye aw ma njëgul yaas. Wax dëgg waxtaan dëgg ca, ndax weer ak moromam dafa jeg nga dem dëkk kër jàmbur ba ëllëg ci biir mu naan la indi ngay làkk daadaa, xari jaar na fii, bëy jaar na fii. Loolu man wax dëgg Yàlla ma dund fii, ma toog ngeen bàyyi ma fii ak jaf sama jàmm ak sama salaam moo gën ñu may toroxal ci mbedd mi. Sama ngor mayu ma ko. Loolu tax kër gii daa am ko fi dëkkoon, bañ ko joxee kër balaa ñu koo toj ma ne leen may leen ma dëkk fi, boobu ba léegi na maa fi dëkk.
Ci Yàlla nekk na lu metti de, metti na trop. Sant suñu borom rek, metti na lool. Laaj bi nga xamante ni moom laa la bëgg a laaj mooy ndax ndékki yeeg añ yeeg reer yi ndax lépp a ngi mat?
Loolu mënta mate, ndax ku yorul bu tayee nga am, bu subaat doo am. Loolu moom bu ma la nee mu ngi mate comme na mu war a matee 100%, loolu moom damay wax lu ma neex rek. Waaw, ndax nit tamit boo bëggee ñu dimbale la, li ma wax boo gisee ma insisté woo leen pour ngeen ñëw ba fii ngeen xool ni ma nekkee, sonn naa torop. Loolu moo tax ba ma gisee seen ma daal di ci wàkkilu def sama kéemtalaay. Yéen tamit ngeen am paste bu tol nan tànqam lu leen ma, ngeen ñëw xool ma nu ma nekkee. Ndekkeek añ moom wax dëgg Yàlla moom du demewul à 100%.
Tey jii nga xamante ni ñëw nañ fi, toog ngeen añ?
Waa tey moom togg nañ añ.
Démb toog ngeen añ?
Déedéet, démb reer rek laa togg, waaye toggu ma añ.
Ñu jëm ci événement tabaski, mu doon événement bu rëy boo xamante ni borom kër yëpp ñu ngi koy feete, kenn ku nekk ngi waajal ngir dundal sa njaboot. Nan ngay waajalee tabaski bi?
Ah, nu ma fekkee rek, nu ma fekkee rek. L'essentiel naa wér rek, samay waa kër wér rek. Waaye leneen ay préparation, ay léttu, ay ñii yëpp gis nga xale yi nii ñii xotti lu ma ci kenn, ndax la ma amoon as néew ay la yéwén ba kii daanoo ci laa ko daal di def. Ndax ba ma demee rek ñu naan dañuy rajo nii rek 90 000 lañ ma laaj te aw ma ko. Waaye nag Yàlla ak mbaaxam dugg dugg génn dugg dugg génn ba ñu jëlal ma ko. Ordonnance yeeg yëpp ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla fayu hôpital lal beeg yëpp.
Jamono bii may wax ak yow xam naa ni tabaski gi metti na, ndax yaakaar naa koo xamante ni amul lu mu xottilee njabootam, yaakaar naa amagul xar.
Déedéet.
Kañ nga daaw tabaski ngeen ak xar?
Ba ma gëjee tabaski ak xar ka xaw ma ban at la. Wax dëgg Yàlla bu dee wax dëgg rek te Yàlla tax rek, Yàllaa ma tiim te lu waaye wax rek di nga ko waxaat. Ba ma gëjee tabaski xar xaw ma ban at la. Boobu sama doom ju góor ji nga xamee ne dem na sa génn na léegi, amagul sax 5 ans. Ba léegi moo ngi léegi mu ngi ci 18 ans. Te boobu góor gi da doon liggéey nii di yar ay xar, tabaski jotee ñu jël. Léegi nag ba loolu arrêté yëpp amatul. Dëkkandoo yi moom dañuy jox, ku rey di nga ñu jox. Waaw, dëkk naa ak ñu baax nag wax dëgg Yàlla, tànqam luñ ma benn yoon, mëna luñ ma 100%, waaye tamit lu leen Yàlla sédd ñu ngi ma ciy boole.
Lu leen Yàlla séddee ñu ngi ma ci boole. May ñaan Yàlla suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla nag tey Yàlla na ma Yàlla dëgëral. Émission bi moom maa ngi ñaan Yàlla rek àggale ko. Di wax ni soxna si nga xamante ni moom moo ñu jàppale ci liggéey ba muy oyof, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu indil la surprise boo xamante ni surprise la daal.
Maa ngi xaar Sëwru Fall ak Serigne Fallou ñu dem jëli surprise bi. Serigne Fallou gisuma ko waaye bët yi xonq na. Ñu xaar sunu yaay nan lay accueillir surprise bi.
Fii mooy sama néeg.
Fii mooy sa néeg.
Waaw.
Fii ngay fanaan?
Waaw, fii laay fanaan.
Am ngeen courant?
Déedéet, courant amu fi, ndox amu fi, dara amu fi. Fii duus sax sama doom bu jigéen bi day jàng métier plombier, moom moo taxale ba defaral ñu duus nii, waaye nag amul dara nii, amul dara.
Néeg bi néegu kan la?
Fii sama doomu góor bi moo
Joxal ma ko micro. Néeg bi néegu kan la?
Sama doom bu góor bi moo fi fanaan.
Ci lan lay tëdd? Mbàjj lay la tëdd.
Waaw. Parce que dafa ginnaawe, kenn mënu faa fanaan. Tay zeng lañ fa def.
Néeg bi kan moo fi fanaan?
Fii kenn du fi fanaan parce que xale yi ñoo fi daan fanaan, waaye dafa ginnaawe ak palanteer yeeg nii ginnaaw gi nii wóorul. Léegi moo tax ma randal leen ci néeg bu nekk ci digg bi ñu defa fanaan.
Bagage yi ay bagage la.
Bagage yi ba suñu benn dëkkandoo moo ko indi, da koy yóbbu dëkk ba day julli ci, mu indi ko denc ko fii.
Wajur wu tedd wi di dund lu metti. Ndeysaan mama indi ko ko nii, indi ko ko nii mama, mu mel ni ay at yu baree bare tabaski woo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dolli santaat Yàlla suñu borom rek di wax ne yaay booy lu metti yàgg na ci àdduna, waaye dundin bu mel nii moom jàpp ñu ne woon sax desati na ci Sénégal. Yor njaboot gu sew, ñàkk am foo dëkk rek dafa doy nattu ak metit, boole kook yor njaboot gu sew, ay xale yu ndaw yu xamul dara ñuy dund. Tey li seeni morom am lépp lañ ñàkk, mooy kër gi ñu dëkk amul sécurité, kër gi ñu dëkk amul courant, kër gi ñu dëkk amul ndox, kër gi ñu dëkk ay ñax rek ko ko wër, kër gi ñu dëkk miir yaa ngi bëgg a daanu. Insécurité boobu rek dafa doy jafe-jafe. Nga boole ceeg léeg-léeg su ngeen ndékkee tey bu subaa du ngeen añ. Moo am baat boo xam ne moom la wax sànq, moo tax kenn ci ñi mënta yeggale vidéo bi. Mu ne bi muy gëj a am xarum tabaski am na doomam boo xam ne 5 at la am, te léegi ëppal na 18 ans.
14 ans nu ko nit di nekkee ci Sénégal ak tabaski ni mel, ak Sénégal ni fi doomu aadama yi mel, ni fi jullit ñi mel, ni fi jaamu Yàlla yi mel. Nit mën a toog 10 at ak nangam, tabaski bu jot buñ ko mayul yàpp du tabaski. Loolu nag moo nekk li nga xam ne moo ci yéeme. Moo tax ndeysaan yaay booy, ana bi nga gisee xar bii nga xamante ni wamat na Yàlla, wamat na ko ba sa biir kër, mu fas ko yéenee teg ci sa loxo, lan la la def? Lu sa xel dem ba tax nga tuur xewal?
Xanaa mbégte rek ne wax dëgg Yàlla musuma ko woon yaakaar. Wax dëgg Yàlla boo ma yeewoon ci ay digg nelaw sax ne bés bii tey jii dina am sax ma weddi ko, ndax wax dëgg Yàlla fi ngeen ma jële xamoo leen ko sax, Yàlla rek moo ko xam. Fi ngeen may jële wóor na Yàlla ak Rasulullah, Yàlla rek moo ko xam. Sama gémmiñ gi sa mënuma ko di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen di def yal na ci Yàlla teg loxo. Yéen a xam fi ngeen jëm ak seen émission, yal na ko Yàlla àggale. Borom fay mu fayal leen boppam. Yàlla ku mu fay rek nga kontaan. Nii ngeen ma bëggalee yéen tamit nii tey jii bégal samay waa kër, xale yi kontaan. Yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla bégalee. Yàlla xamatuma lu may wax daal, ndax kontaan naa, sama xol fees na.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom bu wér. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom bu wér. Ñoo ngi jégalu, ñu ngi jégalu yëpp, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu ñëpp. Di sàkku ci yéen ñëpp ngeen baal ñu àq te Yàlla rek tax. Ci li nga xamante ni rek moom laa leen di woo ngir jëmmi Yàlla. Soxna si nga xamante ni musul dund bànneexu àdduna, njabootam musuñoo dund bànneexu àdduna. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, ñu jàppale ko mu am kër. Kër laa wax, kër te Yàlla rek tax. Ni ma ko waxee Baye Abdou Sarr, noonu laa koy waxee ci bërëb bii. Daañu kër kër yi ba nga am kër te Yàlla rek tax. Daañu kër kër yi ba nga am kër. Soo teel ma micro. Benn, 4000. Juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10,000 la. Lii 5000 la. Joxal ma ko xale yi te Yàlla tax. May sàkku ci képp koo xamante ni.
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek. Gis ngeen ko jamono bii nii moom ñu def émission bi sax mënatuñ ko continuer ndax mosuñu gis li ñu mel daal. Ndax ay jullit waruñu mën a dëkk Sénégal di dugg ci jàkka yi, di aji màq, di puukarewu, di dem ci soirée yi, di baatare ba pare ndekete doomu aadama ngi ci kaw suuf di dund métit wu toll nii. Mooy wax sénégalais yi lii tànk mi ngi am ci kaw suuf bi kenn yaakaar àjjana.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di sant jaamu Yàlla yëpp, di sant ami internet yi te Yàlla rek tax. Wante yàgg nañoo gis tiis, yàgg nañoo gis métit, wante bii da cee raw. Ñuy ñaan jaamu Yàlla yëpp nag, comme ni ko kilifa gi waxee di Baye Pape, tey xol yëpp a tooy, wante Dinañ bës xol yi, ñaan jaamu Yàlla yi ñu geesu jëmm yi nga xamante ni suñ borom teg na leen nattu te defuñu suñ borom lu tax mu teg leen métit bi, ñu ne defuñu suñ borom lu tax mu defal ñu tawfeex. Dañ ne nag jaamu Yàlla ci kaw jaamu Yàlla yi. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo comme ni ko Baye Pape waxee, comme niñ jaar ak mère Pauline ak ñeneen ak ñeneen bañ am kër. Ñu ngi koy ñaan jaamu Yàlla yi te ñëpp ñëw ñu génne ko ci lii mu nekk te xam ni fii lépp loo fi mën a am rek bis dina ñëw nga bàyyi ko fi dem sàngoo 12 500 kese moo la cay topp. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo nag di ñaan Yàlla na ñëpp ñëw jàpp te Yàlla rek tax suñ yaay ji am kër. Ndax kër gii de wax dëgg Yàlla képp ku ni woon ñëwal fanaan fi gëm naa doo ko def. 14 ans nag képp ku ñëw nekk ko fi te wax na ko léegi ci biir waxam, bëggul luye ji weer dee ñu koy toroxal wala ñu koy ñàkkal kersa ci biir njabootam wala muy xawi suturas borom këram, moo tax mu toog fii di ko muñ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp tàllal leen loxo te jëmm Yàlla rek tax, di wax ni ngeen ñëw jaamu Yàlla ci jëmm ji te Yàlla rek tax. Baye Pape.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di leen nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo, di wax ni kii ngeen gis ñu toogal nii moom mooy borom këru soxna si nga xam ne moo doon wax léegi. Ñu ñëw fekk si leen fii tey, ñëw gis anam bi nga xamante ni mu ngi koy dund moom ak soxnaam ak njabootam. Terewul mu doon gor, terewul mu sàng boppam sutura, donte ni neexul dëkkuwaay bi lu yéeme la, kenn bëggul gis sa njaboot ci anam bi. Du ñàkk ñu laaj ko yenn ci ay kàddu mu delloo ñu ko. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax.
Papa, tur bi naka la?
Amadou.
Amadou nan?
Badiane.
Amadou Badiane, fii ñu nekk nii mooy fan?
Fii Kër Massar.
Kër gii ñu la fekk ndax yaa ko moom?
Kër gi moom moo ko de.
Ndeysaan.
Kër gi moom dañ ma ko abaloon lu yàgg. Bo man fee laa moom si ginnaaw. Waaw, affaire ndox ba mu ñëwee la nangu foofu. Foofu bërëb liggéey xaay laa ko def daal. Foofu laa dëkk di ci liggéey élevage ak tool yi. Sama doom yëpp fi lañ juddoo. Maa yàq neuf gos man ak soxna si. Waaye nag ndox bu ñëwee nag lañu doog a ñëw fii. Parce que depuis 2008 ñu ngi fii. Dañu ko abaloon. Mais ba ñu demee demee dem ba recensement bi ñëw, ñu pare ko recensé. Ah, recensé bi nag lu ñu tax a bàyyi bi Yàlla doo moo ñu bàyyi, ndax toj nañu kër yëpp, ndax kenn amul droit dëkk si kër bu ñoo xam ne dañ ko recensé. Mais nag ñun booba léegi ñu ngi fii. Gars yi bu ñëwee itam toj kër yi yëpp ñu recensé ba mu des bii, ñu ngi fii ba léegi. Xaw ma nag suba la, xaw ma gannaaw suba la, waaye nag kenn xamu ko, Yàlla daal moo xam. Waaye nag ñu ngi fii daal xaar, waaw.
Yàlla daal moo xam. Nekkin bi nga nekk fii ak dundin gi ak njaboot gi, nan nga koy sentiree ci ni ngay dundee ak njaboot gi fii?
De fii kay kon kër gi moom ku ñëw fi, ku ñu fekk fii ku ne day xam ne ñàkk pexe doo moo ñu fi baax, amuñu pexe, ndax ku amul lu muy lekk moom mënut a luyee. Waaw, bu ñu amoon lu ñu mën a luyee kon kay duñu fi ne. Waaye nag ñàkk moyen moo baaxul, moo tax. Mais nag xam nga kër gi moom amul sécurité. Man tax na bu ñu njëkk bi dama daan xëy sax di kër kër yi, mais damaa dem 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 ma xool bàyyi soxna si ak xale yi dong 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 ci kër gi. Te balaa bu ma xasee xëy balaa may dugg si fii day guddee, ma daal di toog. Moo ci waxoon ne ma léegi da ngay toog, man ma dem di liggéey ci kër yi. Waaw, amul sécurité. Fii dafa wéet, même bëccëg bi sax mën ngaa toog journée bi ba journée bi jeex doo gis ku jaar fii. Yenn saa da ngay toog sax ku ñuy dàq si rek fii la ñu jubal. Waaw, xam nga léegi fii moom ku xool rek la xam ne fii amul sécurité moom, benn sécurité amu fii. Looloo tax sax du ma nag mën a dem fenn. Waaw, Maa ngi fi la Yàlla doxoon na bu ñuy wax kii ci ginnaaw presque ndox bi daw na, ma daal di doon ci teewlu yi. Waaw, mais comme ndox ren ji lay doog a daw, bu ne li ñuy jiw sax, li ngay jiw du kii du ko tax a baax daal. Am na luy sax, am na lu dul sax. Léegi ci laa nekk, kooku moo ren ji la sax amul sax ci noor bi da laa commencé fii sax si ginnaaw bi ci plaie bi fu ma nekkoon. Mais kër gi moom sama ne ci nji boppam sax métti woon na trop fii. Daaw nawet bii passé la ndox bi amutoon fii, mais fii ndox bi daan na nekk fii noor nawet. Fii fi ñu toog nii daaw dong la ñu commencé toog fii, mais benn néeg bee bu ci kaw ñun yëpp fa la ñu nekk, lu mat juróom ñeenti nit, ñun yëpp ci benn néeg la ñu nekk. Fii moo daaw rek loolu nag lu ñu wàccee fii sax moo tax ndox bi daw, amuñu ndox. Mais fii presque toog nañu mot 3 at xaw ma 4 at yoo xamante fii doo fi toog, ci kaw rek, ci kaw rek. Waaw, fii de ñàkk pexe daal moo ñu bàyyi ci kër gi.
Ndeysaan.
Waaw, fii moom daa wóorul dara.
Ñàkk pexe moo ñu fi bàyyi, daa wóorul dara dara. Mu mel ni mooy kàddu yi nga xam ne suñu wayjur bi yëkkati na ko, muy kàddu yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun war nga cee mën a gis sa bopp. Wax dëgg Yàlla, di woowaat bonne volonté yi ci képp ku ko mën a jàppale ci dëkkuwaay te jëm Yàlla rek tax. Baye Boy, mu mel ne ñu ngi jëm ci événement bu ñuy wax tabaski. Jamono bi borom kër yëpp am jafe-jafe ndax fi jamono toll di kërti kërti, ñii ñi ngi ci xar yi, ñii ñi ngi ci xott yi, ñii ñi ngi ci lu ñu yóbbul seen njaboot. Mu mel ne tey yow Yàlla suñu borom dalaa teggi loolu, jaarale ko ci loxoy Pape Niang ak association ànd taxu ñuy wéradi te Yàlla rek tax. Tey Pape Niang ñëw ba sa biir kër, bett sa soxna, yëkkati xarum tabaski jox ko, yëkkati 10,007 teg ko ci loxoom. Baye Boy, loolu lan la def ci yow?
Lii de moo ngi naa ko am de, daan naa yar di tabaski, waaye ba ma ko gisee def ak léegi dafa yàgg de, ndax tabaski ci boppam ak korité lu ñuy dal nañu du benn yoon du ñaari yoon yoo xam ne bés tabaski wala bés korité sax dañuy toog sax du ñu am lu ñuy lekk. Loolu ko moom dal nañu fi benn yoon du benn yoon du ñaari yoon. Wax ma nag xar tabaski kii de moom commencé liggéey ci kër yi, Yàlla dimbali ñu la bu tabaski jotee ñu am lu ñuy xotti xale yi. Bu dee ndawal moom maanaam benn jéem mi ak ndaw si du nekk ci ginnaaw, ñoo ñuy dimbal at bu ne, ñoo ñuy dimbal ndawal. Waaw, pour ñun ñu si boppam ñu am taw xar tabaski ak léegi bu ñu ko déggee am ak léegi yàgg na de. Lii de xewel na moom.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Maa ngi dellu di santaat Yàlla, di sant ñi nga xamante ni ñoom laa àndal. Xam ngeen ni ñi nga xamante ni doon naa leen jox xar ñëpp, ku ma ci jox xar rek, xar ak 10,000 laa lay jox. Waaye bi nga xamante ni ñëw nañ ba seen bërëb bi rek, ñi ma àndal muy bàyyi Sëriñ Fàllu jox ma 1000, Adama Sène jox ma 2000, Soro jox ma 1000, Baye Wuri jox ma 1000, Mbay jox ma 1000, ma boole ko 1000. Loolu nekk 10,000, nekk 7000. Ñu ne nañ ko ci tegal te Yàlla rek tax, loolay tax mu nekk 10,007. Waaye maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni am na benn soxna boo xam ni dama perte numéro fan yi, mi ngi ma woowoon ni ma: "Pap, dama bëgg a xottil Fatiña Getzner." Ba mu yàgg mu ni ma: "Pap, Getzner yooyu sax dama laa bëgg a may terrain. Maa ngi lay dagaan terrain bi, boo tegee kayit yi sama loxo, ma jël ko teg ko ci seen loxo te Yàlla rek tax. Ñoom nañ am fu ñu dëkk." Képp koo xamante ni yaa ngi déglu sama kàddu gi te Yàlla may la ay terrain yoo xamante ni yaa ngi ko denc di xaar ëllëg, jaamu ci Yàlla, ndax xamuloo ndax di nga fekki ëllëg. Dëkkuwaay, képp ku bëgg suñu borom dëkkal la ëllëg yomal xiyaam, ñii ñoo soxla dëkkuwaay. Ku ci am kër sax, may ko ko te Yàlla tax, ngir njabootam gi mën a dund tuuti bànneexu àdduna. Xam nga xale yi kenn jàngu ci, kenn demu ci école, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kër yi. Bu ñu màggee lan lañ mën a doon? Insécurité bi am fi, kër gi jaan mën na fi dugg, yeew mën na fi dugg, lu nekk mën na fi dugg. Li ma gën a metti mooy kër gi Amul sax bunt, amul sax palanteer, amuñu sax duus, amuñu sax waañ, amuñu sax benn bànneex boo xamante ni bu ñu lekkee seen lekk dina mën a jaar ci yoon. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee, nee na tabaski bañ ko gëjee def ak léegi kenn xamul ñaata at la, waaye damay wax ni ren bokku ci. Ren di ngeen tabaski tër seenum xar rendi, jënd seeni la cay dem def ko ci. Waaye maa ngi tàllal loxo àdduna, sama doom baay Fadel Ñang, danaa la yëkkatiwaat sonal la, indi la ba ci kër gi ngir ami internet bu Dakar Buzz social, ngir ami internet bu association taxawu ñu wéradi. Maa ngi sàkku ci yéen ku ci am terrain te Yàlla tax, kër lañ bëgg mu tabaxal taxawal ko. Fu waay am kër ngir jëmmi Yàlla borom jaam ñi te Yàlla rekk tax, bul ci xool turu Pape Niang, bul ci xool turu kenn, bul ci xool ni dañoo ñàkk moo tax nga defal leen ko. Defal leen ko ngir jëmmi Yàlla. Ñii ku leen jox kër sunu borom dugal la àjjana. Billaahi lazi laa ilaha illallah. Ku leen jox kër, ku leen jële fii, ku leen sauver, ku leen suturaal, billaahi Yàlla suñu borom dina la suturaal ba ëllëg yomal xiyaam mu dugal la àjjana. Maa ngi ciy woo ñëpp. Ku am terrain daal maa ngi xaar tey bu vidéo bi duggee, ku ko seetaan te Yàlla dénk la ñaari terrain yoo mën a tëdd ba mën ko fa bàyyi ngir avenir u ëllëg, Yàlla dénk na la, suñu borom mi ngi lay xaar ci nga teralal ko jaami Yàlla yi. Maa ngi sàkku ci ñi may seetaan, képp ku am Getzner, képp ku am bazin riche, képp ku am ay yére yu baax, muy yére mag ak yére ndaw. Xale yi ci kër gi amuñu sax luñ sol, seen yaay amul lum sol, seen papa amul lum sol. Kan moo ñuy dimbali te Yàlla tax? Wooñu ci numéro 77 190 77 67 ngir ñu taxawul leen taxawaay bu am solo. Fii ba tabaski gi di weesu, vidéo bi dinaa ko jël def ko ci page bi nga xamante ni mooy YouTube an taxaw ñu wéradi. Ku dugg ci YouTube bi moom nga njëkk a gis ngir nga mën leen a taxawu te Yàlla tax. Nit bu demee ba wone boppam mooy wone na ni amul lu mu lekk. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi, yéen ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla moo leen ñor, yéen ñi nga xamante ni sàkku ngeen mën day Yàlla, maa ngi woo ki nga xamante ni mooy Griff Sougou. Social rek ngay dox, Yàlla na la Yàlla fay. Maa ngi woo ñoom yaa ndàkk, maa ngi woo waa assistance sociale AATGW social, maa ngi woo waa Dakar Buzz, maa ngi woo wax dëgg Yàlla, maa ngi woo bonne volonté yi ñuy jàppale, maa ngi woo soxna Ndey Fatou waa Greensboro North Carolina, maa ngi woo waa Cincinnati Ohio, maa ngi woo ñëpp ngir yéen ñëw jàppale ñu te Yàlla tax. Terrain la ñu bëgg, tabax ko la ñu bëgg. Paate nañ dem ci kaw ñu xool fi nga xamante ni bu ndox mi tawee ba ndox mi nangu néeg yi, ñoom fan la ñuy fanaan. Paate ñu dem ci kaw. Nañ leen dem. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Akbar. Adama, Adama, lii doy na waar.
Waar trop vraiment, doy na waar trop vraiment. Lii moom, man moom ba ma commencé dem ci social bi ba léegi moom, vraiment c'est la première fois ma dund lii. Bien vrai que ñi ñu jaar tey jaar ñëpp soxla nañ ndimbal, waaye kii rawatina nag ñii nii, rawatina ñii de. Képp koo xamante ne jaamu Yàlla rek moo la tax a jóg, am nga nag foo ko def, parce que kii ku ko dimbale suñu borom nga ko defal te dina la fay incha Allah, parce que lii yéeme na. Li ci gën a garaaw, ay xale yu ndaw kese la jur, ay xale yu ndaw, kenn amu si sax yére bu baax bu mu sol, ñuy dund tumranke bu jéggi dayo. Ñu ci woo jaamu Yàlla yépp te Yàlla tax. Su fekkente ne donte sax màkk nga war a dem, xam naa ne lii mooy priorité bi. Bu fekkee sax màkk li ñuy wax ne moo gën a aj moo farata la, waaye lii mooy farata bi nag, parce que aj sax soo ko munee la, waaye képp koo xamante ne am nga sa dërëm bu ko xeeb, dugal ko si ñii te Yàlla tax. Boo amee sa million sax bu ko yéem, parce que lu si waay def suñu borom delloo la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi woo ñëpp nag vraiment pour ñu ñëw jàpp leen ñii ngir Yàlla.
Ndeysaan Maam Fallou, Maam Fallou, Maam Fallou, loo wax Sëñ Fallou.
Baye Pape, ñun moom tey wax dëgg Yàlla tey yéeme na, tey doy na waar lool, macha Allah. Mais nag sant la rek ak cant la. Li tax muy ñuy sant mooy bëgg a liggéeyal suñ borom taxul nga liggéeyal ko, suñ borom mooy namm nga liggéeyal ko. Kon bu ñu boolee ci ndaw yooyu ñuy war a saa su ne di ànd ak jëwrin bi muy Baye Pape di wàcc ci terrain bi, wante depuis biñ dalee dox ak léegi lu mel ni mësuñu ko gis, wax dëgg Yàlla lu mel ni mësuñu ko gis, ndax ku am fukki doom ak doom ni mu mel nga yor ci njaboot gu sew goo xamante ni ñi ci am 6 at dañ leen compter, donc metti na. Waaye ñu ngi tàllalaat loxo ñëpp rek di wax ni dooley jën ndox la, waaye dooley Baye Pape yéen la. Kon ñu ngi leen tàllal loxo comme ni mu ko waxee, ñi mu woo ci vidéo bi, di woo nag ñi nga xamante ni ñooy li ñuy faral di wax naan ñooy borom doole li, nañu ñëw liggéeyal Yàlla, ndax liggéey bi tey la de, waaye fay ëllëg la. Te képp ku fanaan ci bàmmeel di nga xam ne liggéeyal Yàlla rek a wër. Waaw, kon ñu ngi tàllalaat ñëpp ñoxo di leen ñaan suñ borom. Vidéo bi nag bis bu jàllee na ci ñi nga xamante nii ñooy liggéeyal Yàlla nañ ci tëgal seen ñaq te Yàlla rek tax. Wallaahi ñi képp ku leen dimbali suñ borom dimbali la. Kon nag foofu rek lañ mën a yemal kàddu gi, ndax tey xol yi fees na, dañu mënta ñàkk bañ a wax rek, waaye kon duñ yëkkati kàddu. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, di tàllalaat ñëpp loxo, di siyaar Baye Pape bu baax a baax a baax, ndax tey nun mel rek tey mooma, wax dëgg Yàlla buñ demee ba am xolub yërmaane di jooy, wax dëgg Yàlla Baye Pape la. Kon ñu ngi koy sargal moom it, di ko ñaanal suñ borom may ko kàttan, may ko wér ci barke Alxuraanul karim.
Ñàkk ab lampe sax bu ñu taal moo tax ñu yor torche bi. Su bëccëgee naaj bi tàng dañ koy chargé, buñ ko chargé ñaari fil yi lañ koy branché rek mu tàkk pour ñu am mën a am lu leen leeral. État Sénégal maa ngi leen di woo, maa ngi woo ci bonne volonté yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, maa ngi xaar ku may woo ci may ñu terrain wala sax may ñu kër, ñu jox leen ko te Yàlla tax. Maa ngi sàkku ci yéen loolu. Xool leen dëkk bi, xool leen fii mu dëkk, ah fii xoola yooyu. Man bi ma fi duggee ba léegi sama yaram bi yëpp a ngi xasan, yooyaa ngi may def lu doy waar. Seen sànke yi sax hygiène, amuñu sax lu ñu lekk, amuñu sax lu ñu sol, gisuñu kenn ku leen jàppale. Ah ñun assistance sociale bu AATGW social daanu leen jàppale sunu kéemtalaay kàttan, daanu leen jàppale ci lépp, fil xawli wal amal, ci wax ak jëf daan ko def te Yàlla rek tax. Xool leen doomam bi noonu, fii la jógee ci kaw daanu ci suuf. Dégg nga ko, dem na hôpital, ñu ne ko dañ ko war a opérer, 90 000 lañ koy laaj, amul sax lu mu ko faye. Ma ne na ci ñëpp jàpp te Yàlla tax. Ah baal ma, ma bàyyi la. Ok grand, am sol sa daal. Grand, damay xool lu la gaañ fi. Lan moo lay metti? Lu lay metti? Wax ma lu lay metti. Lan moo lay metti? Baye Pathé kaay jëlal ma ko. Dégg nga yaayam ni mu ko waxee, ci kaw terrasse bi la jógee daanu ci ginnaaw, ci la jëlee gaañu gaañu yi. Nee nañ ko dañ ko war a opérer, dañ ko war a opérer ngir maanaam muccal ko ci lii. Xale la. Gis ngeen li ci gën a metti mooy amuñu sax luñ sol. Xoola yére yi. Waaye gëm naa ne bu gaa yi seetaanee vidéo bii daañu leen jàppale te Yàlla tax. Kaay fii ci soxna si. Soxna si, na nga tudd?
Fanta.
Ah?
Fanta.
Fanta.
Waaw.
Yaa ji toog sa lan la?
Sama yaay la.
Nan ngeen koy dundee ñàkk gu metti gi?
Ah, sant Yàlla rek.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel?
Ah, moom metti na, waaye gëm Yàlla moo fi nekk te Yàlla ñu ko teg moo tax, waaw.
Xale bi sa kanam sa doom la?
Waaw, sama doom la.
Ana papaam?
Papa mi ngi yëmbal, yëmbal laay sey, fóot moo ma fi indi, moom laay def après ma ñibbi.
Jàppale sa.
Waaw.
Tey en tant que jigéen, tey boo sañoon tey lan nga njortoon boo màggee defal ko sa yaay?
Ah, am liggéey bu baax, mën a dimbali samay waajur, parce que fi ñu dëkk nii du dëkkuwaay, ay suñu mbokk kenn du ñëw, kenn du la ñëw mën a seet fii ban bu baax sa doo ko jox mu toog, wala kaas bu baax sa doo ko jox pour mu toog. Ay obligé nag, mbokk yëpp daw nañ nag ndax ñàkk bi, waaye sant Yàlla nag. Waaw, ñu ngi koy dund nag, nangu mën naa am dina ko mujj, dina ko tegg incha Allah, waaw.
Gëm naa ni ak ami internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, nattu bi dina teggeeku, nattu bi dina teggeeku. Yal na Yàlla teggi lépp.
Jërë ngeen jëf yaa booy, dinañ fi ñëwaat incha Allah. Képp ku am matelas, képp ku am lal, képp ku am bépp jumtuwaay bu nit di dundee ci kër, ku toog lu tolloog 20. Xaaral ma toog xaar Yàlla. Ay Pape Niang, liggéeyal Yàlla rek moo la ñor, nga ànd ceeg ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo leen ñor. Waaye xaaral ma toog xaar Pape Niang, xam naa Yàlla dina ma booleeg moom. Moom de kër gu mu dugg dana fa bàyyi xar ak xotti, bàyyi fa sax lu mu dépensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex.